Mooy sama mbokk yi li ñuy wax daawa.
Kii ba baatub daxawa la jëfandikoo, kii kan la?
Daawa.
Parce que
Mooy Ngagne Demba Touré.
Ngagne Demba Touré.
Sonko étape la ci.
Xaaral.
Li nga tax a jóg mooy soppi xar kanam.
Xaaral, commencé ko.
Su ngeen bëggee xam projet
Nee na daawa, daawa bi, daawa mooy tiital de ah.
Statut article 7 mooy nag li ngay massifier woo si nit ñi, il faut nga wax, nga xam discours bi lan la. Sama mbokk yi ñuy wax daawa, li ngay daawa lan la, il faut nga comprendre projet bi, parce que projet bi nag bu fal président Ousmane Sonko, mais li ko tax a jóg mooy soppi xar kanam bu Sénégal. Ngeen bëggee xam projet Pastef, dem leen ci statut parti bi article 5 wala ci préambule, ngeen gis lan moo tax a jóg Pastef. Wala
Léegi lu mu wax li tax a jóg Pastef?
Xaaral.
Jëlee jaam ci jaamu seen moromu jaamu leen ci jaamu Yàlla point.
Waaw.
Waaye waaw, Moussa leer na waay.
Waaw, léegi Moustapha, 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 damay laaj, Yàlla dañ ko war a jaamu, Yàlla dañ ko war a jaamu wala ñoo jaamu Yàlla? Loolu laa bëgg a laaj. Yàlla dañ ko war a jaamu wala ñu?
Loolu moom justement loolu mooy dëgg, waaw. Waa léegi.
Waaw, Moustapha, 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 Réglal affaire yi wax ma am parole.
Léegi. Mais léegi taxawal léegi, Ibrahima, Ibrahima, Ibrahima.
Waaw.
Su la neexee li bu la neexee ñii nii li ñuy wax lépp, bu la neexee boo amee parole nga tegg ko fële sànni, ànd nañ ci ak yow démocratiquement.
Na ma déglu rek.
Waaw, mais du pare nga may parole.
Waaw.
Am na xale buy wax de. Voilà, mun naa eggali. Xam nga dama bëgg suñu nekkee ci.
Moustapha, dinaa la yónnee lien YouTube ba, dinaa ko yónnee man.
Voilà.
Nga gis suuf muy wax.
Ma ne Ma ne suñu nekkee ci, xam man damay préféré dugg ci panel Moustapha bi, parce que ci panel yi ma gis yëpp damay gis ni dafa affaire bi dafa dal, amul saaga, amul dara. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, dañuy waxtaane suñu bopp, suñu bopp la ñuy waxtaanee.
Dëgg la.
Fii Sëñ Tuubaa ku ko laal, laal nga El Hadj Malick, laal nga Bou Kounta Ndiassane, laal nga ñëpp. Man li may wax fenuma ci dara.
Ba pare africain may ma foofu sax. Démb dama leen waxoon lu clair, mooy dama waxoon ne ñun ñëpp ñoo bokk benn Sénégal bi ñuy porté. Ousmane Sonko benn personne la ci Sénégal, mënul am ñaari yaay, benn yaay la mën a am comme moi. Man ni ma ko amee, man Ousmane Sonko waruma gën a bëgg réew mi, Bassirou Diomaye Faye waruma gën a bëgg réew mi, comme ni ko président Ousmane Sonko noonu wax naan képp ku bëgg a doxal Sénégal da nga koy tàmbalee ci sa bopp. Kon li ñuy def ci doxal suñum réew la bokk, te wax ji ñuy wax ñun dañoo bëgg mu am njariñ, bëgguñu koy saaga. Te li ñuy wax tamit luy dimbali projet bi la, mooy projet bi kuy yàq waroo ci bokk. Gis nga golo dee su ko dugal ci maanaam tool bu tool muy yàq. Nu mu tuddati sax la gaalaa kii, nu mu tudd sax waa ji?
Diagne, Omar Diagne.
Omar Diagne, Omar Diagne mi, mais ku ne xam ne golo la ci biir Pastef, kii warul bokk ci daray Pastef. Ndax koo xam ne saa boo génnee, saa boo waxee na ngay wax bal perdu. Omar Diagne, gis ngeen ay waxam, bu ngeen xoolee dënn li ngay wax da nga xam ne kii li muy wax ci dënnam lay jóge. Xam nga wax tamit nit ñi defuñu, xam nañ say propos. Li nga daan yàgg a def, li nga daan yàgg a proposé mooy xeex Serigne Touba, xeex ay magam, xeex nonal mag ñi, xeex Alaaji Malik radiyallahu taala anhu, xeex ainsi de suite. Mais ku mel noonu man yéene moo ko Pastef, wallahi la asimi, Yàlla xam na ko, nii laa ko waxe, yéenewu ma Pastef ku mel noonu, ku mel ne Omar Diagne. Ndax nit kat duñ la tuumaal, xaw nañ ko waxee dëmm ngay seccee yeeli liir. Vraiment te lii du samay wax. Démb ci point de presse bi ñu doon def, Serigne Modou Mamoun Mbacké moo ma gën a yey ci sëñ Touba foofu, doomi sëñ Fallu moo propos lii may wax, moo ne Ousmane Sonko bokk naa ci ñi ko njëkk a maanaam auberge fii Touba, te ba ma ko fii fat nit ñi mu koo fat, te dégg naa ci lu ne, dégg naa ñu ko doon tuumaal ay yeneen i mbir, mais dama leen xam ne ñun amuñu benn parti politique. Xam nga kooku seetal na boppam, ñun politique guñu. Mais nag lu mel nii buñ ko amee te ñoom ñu mën koo faj, dégguñu leen ci. Kon nag liñ leen di tuumaal day mel ne dëgg la. Xam nga man loolu du samay wax, waxee kan la? Sëñ Modou Mamoun Mbacké moom sëñ Fallou. Kon loolu faaw ñu teg ko ci public bi, waxtaan ci, ku nekk joxe ci say idée. Man d'accord naa boo ñëwee nga taxaw défendre Pastef ni lii yoonu Pastef nekk ci Omar Diagne dafa réew, te man d'accord ma Ousmane Sonko ak Diomaye ñu fal ko fii mu nekk. Mën nañoo juum ci CFM, ay nit rek lan, faaw ñu def Ousmane Sonko ak Diomaye ay nit pour que buñ bëggee doxal Sénégal, pour mu leer. Mais li fi ak ñu ngi leen di jox dayo boo xam ne si ne joxuñu ko sëriñ bi, joxuñu ko kenn, bëgg leen a jox dayo bu ñu amut. Mais vraiment tamit pour ñu doxal réew mi day xaw a jafe.
Salaamaaleykum.
Africain, bismillah.
Si Moustapha.
Xaaral ma eggali. Waaw, ok, sama xarit ba ma eggali. Ma ne xam nga man dama bëgg mu précis. Man su ma waxee benn yoon rek damay bëgg dem wutiwaat xam-xam ñëw waxaat, parce que waxu bëgg ma wax ay waxu yoo xamante dara wóoruma ci.
Ci solution projet bi dax wala ñu wax article numéro 5, leer na nañu, loolu jarul ñuy werante ci. Première chose, mu am lu am Touba lu musta am ci Touba ci jamono yii passé, mooy ay nit di sa permettre dem ba Touba di fa politique, ba sa jumaa ja di fa tudd benn politicien, te sëñ Touba rek lañ fa war a tudd. Am na wala amut?
Mais loolu moom du débat bi.
Waaw, d'accord naa, daa am fu ma jëm.
Waaw, loolu moom bokkul ci débat.
Loolu amul.
Waaw, dafa am fu ma jëm rek, dimbali ma rek Moustapha. Dafa am fu ma jëm.
Loolu on est d'accord, d'accord, non, d'accord, non, d'accord, mais
D'accord.
Loolu du suñu débat.
Waaw, d'accord naa, ok. Je me bàyyi ma expliquer waat mu gën a leer suñu bopp. Xam nga ñun lan lañ bëgg a def? Dañoo bëgg a jël li mujj rek ñu daal di koy di waxtaanee, alors que affaire bi processus la, dafa am yu jiitu di ànd di ànd ba ñu egg si fii. Jékki-jékku rek ne këpp ci kaw, c'est-à-dire ñi nga xamante dañoo bokk waa Pastef dañoo bëgg a gëmloo ni waa ji dafa jékki-jékki rek ne tëll a dugg ca palais ba rek def benn erreur, njuumte. Du dëgg. Dafa am ay processus yu ñu ànd. Mooy li ma wax tudd la, mooy ci livre bu ñu bind noir et blanc. Man bindu ma ko, waa Pastef ñoo ko bind, seen projet la. Ni mu article 5 waa am ku ko wax bokk seen xale yi ñun
Mais loolu man loolu déedéet, loolu xaw na ma jaaxal. Est-ce que waa Pastef dañoo bind ci seen livre ne dañ fi bëgg a jële
Barki Alxuraan al Karim, dañ kaa bind.
Dañ fi bëgg a jële jaamu nit?
Dàqwa.
Mais comment adresse kan mooy jaamu nit?
dañoo ne Waa, déglu ma rek. Dañoo ne dañuy dindi jaamu nit, jaamu Yàlla. Est-ce que ñun dañuy jaamu nit? Ñoom ñi jàppee ñi jaamu nit mooy taalibe yi seen diggante ak seen sëriñ yi. Comme yow mii léegi-léegi sa sëriñ bi dugg na, jàpp na ni yow da ngay jaamu sa sëriñ. Loolu lañ fi bëgg a dindi. Loolu pour exemple, xam yow tey jii am sa benn sëriñ bu nga duggoo léegi léegi, nee nañ yow da ngay jaamu kii. Waaw, ça veut dire war exemple laa.
Maanaam yow ci sa idée jàpp nga ne ñoom loolu lañ bëgg a wax.
Loolu lañ bëgg a waaye loolu la kay. Ah, mais tamit bàyyi ngeen
Loolu lay wax ahlu sunna di wax. Ahlu sunna bu ñu waxee loolu, xam ne ñu ñëpp xam nañu lu mu firi.
Maanaam yow kon da nga jàpp ne maanaam ci gàttal, maanaam pour wax ji terminé wu, yow da nga jàpp ne automatiquement waa Pastef dañoo ñëw pour dàkk Moustapha mi nga xam daa gëm Sëñ Touba, ñu tàqale koog Sëñ Touba. Yow jàpp nga ne loolu mooy seen vision.
Loolu dong la. Lu ñu fi wax leneen waxuñu dëgg.
Yow personnellement loolu nga jàpp.
Bàyyi Ousmane, bàyyi Ousmane, bàyyi Ousmane, déet.
Moustapha, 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 dama la koo ñaan, faa ñu dagg ko tuuti.
Moustapha,
Moustapha, dama la koo ñaan, dama la koo ñaan, Moustapha, Moustapha, dama la koo ñaan.
ah non, Non, mayu ma la, mayu ma la, mayu ma la.
Waa léegi xoolal Moustapha, ki nga ne da ngaa ñëw bu dàq diine, di nga ñëw Ousmane Sonko daa dem Touba.
Non, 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 Minute, dañ ma bàyyi ma wax Moustapha. Man li may wax dama koy teg ci lu leer nañ. Wala lañ ko tuddee mu fekk am benn waay bu tudd Omar Diagne, depuis ay ati at moom loolu la gëm. Moom dafa gëm ni tarixa yi dañ ko fa war a dindi. Am na ku ko fi wax léeg-léeg ci benn vidéo, dafa ne kii yore Sénégal moom dafa ne moom.
Mais man li ma gëm comme yow africain li nga wax nii, man du ma doy. Li tax du ma doy mooy pour quelle raison loolu am ba pare ku ne xam ne projet Pastef Ousmane Sonko moo ko bind et Diomaye. Mais pour quelle raison ñoom ñu dem ci Serigne Mountakha di jébbalu, comment dire, te boobu seen jëmm moo teew comme tey?
Waaw, léegi
Ba pare ci sëñ Cheikh Saliou, ba pare Ousmane Sonko démb ba mu dem si sëñ Cheikh Saliou, sëñ Cheikh Saliou da ko ñaanal ba pare war ko digg ne ko ñaanal ma.
Moussa Ba, ñoo ngi yàq samay wax de, ñoom ñoo ko tey heure boo leen jekkoo nii la ñuy def.
Léegi ku mel ne Waaw, léegi gars yi tëjal ma micro yi.
Moustapha. Débat bi Moustapha, dimbale mu ñu recadrer débat bi.
Nañ ma bàyyi ma wax.
Maanaam instant bi ñu ngi génn débat bi di dugg ci ay projet kii maanaam li muy Waaw, wuy ma africain
May leen ko 2 minutes am mu daaneel.
Waaw, sëñ bi yow tamit da ngay daaneel, gars yi mën a wax.
Wax ji lañ ne ba léegi dañ ma bàyyi ma daaneel.
Xaara ñu yeggale, xaara tuuti. Africain, li ngay wax noonu man gis naa ko bu yàgg, mais xam nga lan laa wax? Man dama ni bu fekkee ne loolu mooy seen projet boobu si la ñuy jeexal si Sénégal, nañ ko jéem a teg rek. Léegi problème mooy problème Cheikh Omar Diagne. Bu fekkee nag Cheikh Omar Diagne mooy appliquer seen projet boobu, dinañ ci xam dara fii ak ci kanam. Mais loolu noonu instant bi comme liñ ci wax noonu
man maa jël sama responsabilité.
Mais léegi mais africain africain Africain, dafa am ay question yu ma amal important yu ma la bëgg a xam nga mënoon naa la dagg boobu ba tey.
Mohamed, waaw. Waaw.
Mais dafa am ay question yu ma bëgg a dégg loo xam ne dama bëgg nga tontu ma, maanaam lu leer ci sama bopp, mooy que yow mënoo ma ne projet bi dañ cee bind lii, mais projet bi ki koy appliquer mooy le président Ousmane Sonko et le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais ñoom seen ñoom yónnee wuñu Touba. Président Bassirou Diomaye Faye moo dem Touba sukk ci Serigne Mountakha, Serigne bi jox ko kaamil mooy.
Waaw, mais Moussa, bàyyi ma waay, bàyyi li ngay def.
Mais non, may ma laaj ba pare.
Mais ñooñu seen jëmm moo teew Touba, yëbalewun yëglewun. En même temps Ousmane Sonko moom tamit moom la dem sëñ Bassirou Abdou Khadir bi nga xam ne mooy suñu porte-parole, mu taxaw wax ko ne ko mu wax ko wax yi mu ko wax mu dégg ko. Léegi yow Bassirou Diomaye Faye moom ak Ousmane Sonko moom, yow ñoom nga may wax ne ñoom ñoo fi bëgg a jëlee Serigne Soos, ñu dem jébbalu ci ñoom, taxaw ci ñoom, sukk ci ñoom, raam ci ñoom, ñoom lañ fi bëgg a jëlee.
Waaye dama ma posé la question. Oumar.
Déedéet, non, da nga may tontu ba pare ci loolu.
Dama lay tontu kay. Oumar égal Sonko égal Diomaye, benn lañ, amul benn différence. Li ñuy dem Touba di sumi ay dàll ak ay naxaate la. Munoo dem Touba sumi
ay dàll. Sa waa ji day politique waay. Kii mu ngi yàq suñu débat ci politique.
Mais
Mais yow africain gëmoo ne tey Ousmane Sonko su demee comme tey jii bu taxawee dem Touba jébbalu dem ci sëñ Cheikh Saliou mu ziyaara ko ba mujj gi, waxuma la dara, mais soxna Waalo bi mu wàccee bi liggéey rek barki dem Ousmane Sonko ndawalut loolu, dafa dem ba Touba maanaam dem ci sëñ dem maanaam ndawalut wàccub liggéeyu soxna Waalo.
Mën nga xam ma leeral foofu noonu ngir Yàlla, mën nga
Non, taxawal, taxawal, taxawal ma yeggal.
Kii li muy mu ngi jaxase mbir mi quoi.
Léegi Ousmane Sonko moom nga bëgg a taxaw ne après moom moo bëgg a signé waat ay décret. Ousmane Sonko moom ñu gis en tant que Ousmane Sonko dem biir Touba mais wëlbati ko pour jëlee fi tarixa yi. Léegi bu boobaa nan la Sénégalais yi gisee Ousmane Sonko mi taxawoon dem ci sëñ Cheikh Saliou, demoon ci sëñ Mountakha, jébbalu institut nangam, maanaam ci kañ, ci ban méthode ak nan la koy defee ak kañ la koy def ak ban jamono lay def loolu?
Ousmane Sonko moom ci boppam dafa bind ci livre solution ne moom gëmul tarixa, au nom de Dieu dama ci livre
Maanaam Ousmane Sonko dafa bind loolu.
Tuubal li nga wax. Ëllëg yow ma
Loo waxal doomu aadama na lay lire. Non, attends, attends, bàyyi, dama bàyyi, dafa non bàyyi. Ousmane Sonko dans le livre solution, il a écrit noir sur le blanc que dafa ne gëmul affaire wu tarixa.
Loolu Sonko moo ko bind.
Sénégal, loolu Sonko moo ko bind ci livre bi.
Affaire tarixa noonu, mais loolu lu mu bokk Si diine, mais mu si diine.
Amul. Maintenant politique lañ nekk. Dafa
Maam Thierno, dama lay wàcce de, Thierno, dama lay wàcce, xaaral.
Bàyyi ma, moom moo ko xoolal, xoolal, su nekkee li may wax nii amul, bu ma tëdd ci kaw lal bi Yàlla naa dee. Ousmane Sonko moom moo bind ne moom gëmul affaire tarixa, que loolu noonu mënul développer Sénégal.
Léegi Africain, africain.
pour nga ànd ak nit politique. Oui, vas-y, waaw.
Sama dernière question ci yow mooy kon Omar Diagne, yow ban casquette nga koy solal ci projet Ousmane Sonko? Maanaam da nga gëm ne ñoom Sonko dañoo juum ci CVM ou bien ñoom ñoo ko tey pour teg ko pour mën a diaboliser?
Waaye Juumuñ, Mohamed, juumuñu dara. Waa ji moo leen di exécuter seeni xalaat. Ñoom mënuñu ko def en tant que personne parce que day grand flanc délit. Il fallait ñu am benn pion. Am na ku wax léegi-léegi ne Bassirou Diomaye Faye dafa dajeek waa ji ci prison. Dëgg la, kooku dafa bëggoon nekk moom ci gëm-gëmam tarixa dafa war a xew yi, te moom dafa defoon pour nekk candidat. Léegi yow candidat ak candidat pour nga fal ma te da ngeen di waxtaan. Ba ñu ànd Nit du ànd ak ku mu bokkul jëmukaay.
Moussa Ba, kii mu ngi jaxase wax ji de. Cheikh Omar Diagne ab ñaseen la. Cheikh Omar Diagne ab ñaseen la, ma nga bàyyi xel. Si ñas kii si bàyyi ñas la jokk.
Wax ma ci ban sëriñ la jokk.
Aca
C'est pas vrai, dañuy jaxase. Ousmane Diagne agent wu poste la woon, daana jot xaalisam 10 at a ngi nii muy jot xaalisam te daan woon liggéey. Moom dafa bokkoon ci ñuy toog muy dox. Nañ ne ma Ousmane Diagne, Omar Diagne, ban université la doon jàngale Sénégal? Amul, c'est pas vrai. Il dit que professeur la, il n'a jamais été professeur, il ment. Du dëgg, du Cheikh Anta Diop, du Gaston Berger, du benn. Moom nag jàng na connaissance, mais du dëkk professeur. C'est pas vrai, c'est faux. Loolu ay naxaate la. Sénégalais dañ leen di dóor. Nit day ñëw ne professeur la, du dëgg. C'est comme Nguuda Mbuub. Nguuda Mbuub mii di wax professeur la, c'est pas un professeur, c'est pas vrai. Juriste la, jàng na justice, mais c'est pas un professeur.
Léegi africain, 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 tëjal ma sa micro, maa ngi ñëw ci Ibrahima Thiam.
Voilà, c'est bon.
Foofu nangu naa prouvé.
Léegi Ibrahima.
Waaw.
Léegi yan ponk nga jàpp ne maanaam africain li mu wax ci bakkanam rek la ko teg, wala dans la vie ci politique la ko teg, wala ci bañ Ousmane Sonko ak bañ projet bi la ko teg? Ci yan ponk nga jàpp ne lii mu wax nii c'est pas vrai?
Si premier ponk bu ma ko ñu ko def mooy sëñ Moustapha Saliou. Moo xool Ousmane Sonko.
Non, Serigne Cheikh Saliou.
Waaw, sëñ Cheikh Saliou moo xool Ousmane Sonko ne ko man maa la soppal sama bopp. Maa la bëggal sama bopp, yow yaay sama taawu kër. Si benn ponk boobu laa ko tëggum. Ñaari ponk bi ma koy tegaat mooy sëñ Cheikh Saliou moom si wàllu boppam moo taxaw ñëw ne Ousmane mi téyel, Ousmane mi téyel leen moom, ndax Ousmane Doonu kenn ku ma ko bëgg la, man maa ko xool mu doon cofeel si man. Ba Covid 19 bi ba muy am, nangu de recevoir kenn ku dul Ousmane Sonko kese moo fi ñëw ne si jafe-jafe mu recevoir ko. Ñaareel bi mooy démb àjjuma ji ba mu fa demee, ba mu jógee ziyaara ji fee ba pare dem jaara ji, ba mu demee sëñ Moustapha Saliou, sëñ Cheikh Saliou la toog, sëñ Cheikh Saliou waxtaan ak moom ba pare, sëñ Cheikh Saliou ne ko kaay ma ñaanal la, soo paree nga xool vidéo yi, mu ñaanal ko ba pare, mu la ko dégg sëñ Cheikh Saliou ne ko yow it ñaanal ma bàkki Sëriñ Saliou mi ma yaakaar ne mu def ko profil. Sëñ Cheikh Saliou moo wëlbatiwaat ne ko Ousmane ñaanal ma, billaahi ak waxtu bii benn fa laa ko teg. Ñaareel bi mooy si wàllu lettre bi, Bassirou Diomaye Faye ba mu demee toog ak sëñ Mountakha Mbacké, dane ko kan ngay doxlante sama diggante man ak yow? Billaahi mu ne ko sëñ Bass laa doxlante sama diggante man ak yow, lu jógewul si moom sant jógewul si man, lu mu la waxul waxuma ko, lu mu la def loowu def loowu ma ko. Moo tax ba sëñ Bass génnee ne leen lettre bi man minute signature doon am, man maa koy signé, ndax Bassirou Diomaye Faye, sëñ Mountakha Mbacké man loxo.
Sëñ bi waxul loolu. Loolu li nga wax ni du dëgg, li nga wax ni du dëgg, sëñ bi waxul loolu, du dëgg.
Billaahi doo pare wax la, mais da may déglu man ay fii ma li may wax di nga du ma paree du ma Moussa bi su ma paree xoolal gars yi di analyser fii, dañu analyser xool li ma wax ak moom li mu wax ban moo gën a pertinent.
On nag waxul loolu, waxul loolu, waxoo dëgg, déedéet. Dafa nag yow weddi woo ma ba léegi. Sëñ bi waxul loolu, du dëgg, waxoo dëgg. Sëñ bi waxul ni lettre bi moo ko waroon a signé, waxul loolu, sëñ Bass waxul loolu.
Non, déglu non, da ngay déglu africain, doo pare nga déglu ma rek.
Africain, xaaral mu pare, yow tam wax nga ba pare.
Yow tamit may ko mu daaneel nag, may sama may ko mu daaneel
Waaw, da ngay déglu rek. Fii ma Fallou bàyyi xel ba pare ngeen analyser si li ma wax, am na yenn na maanaa ak moom li mu wax yenn na maanaa war a déet. Sëñ Bass Abdou Khadre, première visite Diomaye Faye ba mu demee dafa toog ak sëñ bi ba mu pare doon sëñ bi kan ngay doxal sama diggante man ak yow. Xam nga boobu mooy premier demam. Waa léegi ku jóge Dakar dem ba seeti sëñ bu mag bi, lan la si bëgg? Bul xool kan mooy tax mu mën a jot si sëñ bi ak lan moo tax du sëñ bi ne nangam la mu mën a jot si kooku direct. Mu ne ko sëñ Bass laa doxal sama diggante man ak yow, lu mu wax maa ko wax, lu la wooyee lu mu la wax maa ko wax, du signé lu mu la signé maa ko moom moo tax wax ko direct. Te sëñ Bass keroog ba mbir mi amee mbirum lettre bi, moom moo njëkk a génn daal di leeral wax ji. Billahi wallahi wa taala. Ñaareel bi mooy nee na, ñaareel bi mooy boo xoolee Ousmane Sonko, ñi ko topp ñëpp ay kilifa diine lañ. Wax dëgg sa neex Yàlla, kuy xeex diine ak kuy xeex diine di xeex l'islam, ay kilifa diine ngir Yàlla dinañ la topp. Sëriñu projet bi, kuñ naan sëriñu projet bi dina ko topp, kuñ naan sëñ am sa Mbàkke dina ko bëggee. Ba démb mooy ba mu demee Matam, xam nga après yéen sëriñ la seeti ji na ay kilifa diine yi nekkee zone boobu noonu. Ba sëriñ yi xam nga lu bari li ñu ko wax, c'est la première fois mu gis la nga ñëw fi, mu wax ak ñoom si wàllu diine. Waa léegi kooku noonu dina doon ab sa ki kuy toroxal diine. Ousmane Sonko mel ni moom lañ di mu dugg si jumaay tu si xabru sëñ bi, yor xasida bi di ko jàng. Loolu noonu ku bëggul diine di nga ko def. Cheikh Omar Diagne fautif la, d'accord ma moom si lu muy def dara, waaye nag naa la wax ñaar sëñ doo duggee 2016 ak deux mille, waaw.
Léegi Ibrahima. Maanaam li ma la laaj yow dafa mel ne yaag africain sax bokku leen fu ngeen waxee yéen ñaar.
Waaw.
Léegi li ma la laaj yow lu ci baree bari tontu ma, ndax dama ne li africain wax.
Non, Waaw, dégg nga, waaw.
May ma Ousmane, tëjal ma sa micro. Dama ne li africain wax ci lan nga d'accord, mais déjà yow yaa ngi indi waxu leetar, africain waxul waxu leetar, yaa ngi indi beneen wax boo xam ne africain wax ko. Léegi man li ma la bëgg a laaj mooy que maanaam comme ni mu ko waxee léegi, am na lu mu wax, maa ngi koy soog a dégg, mooy que ne nee na dafa am benn lu ñu bind xaw ma ci seen projet la gala, mooy projet Pastef, ne dañ fee bëgg a jëlee tarixa yi. Est-ce que loolu dëgg la?
Waa léegi xam nga pourtant tontu naa la, mais da ngaa déglu li ma la wax. Xam nga dama ne la kuy jëlee tarixa doo bokk, doo jokk ak diine, doo jokk si kilifa diine yi dem
Waaw.
Loolu mooy question bi, est-ce que bind nañ ko wala binduñ ko?
ñu lay xelal ba pare.
Loolu mooy question bi. Ah sa waay
Moussa
Man gisu
tamit loolu mooy question bi.
ne ko bind nañ ko wala binduñu ko, loolu mooy question bi, waxuñu ay wax, bind nañ ko wala binduñu ko.
Man gisuma ko, man gisuma ko, man gisuma ko.
Ah grand, yow grand, yow itam gëmal Yàlla
Man li ma wax leer na.
Non,
Waaw, mais dafa na
da ngay daaneel.
africain.
Man damay nangu li ma wax.
D'accord ma da ngeen koy nangul opinion. Léegi yow Ibrahima Thiam, yow gisuloo kon fu waa Pastef bindee daan ne ñun dañ fee bëgg a jeexal tarixa?
Waaw, dañuy xeex diine.
Bu fekkee ne tamit, bu fekkee ne dañoo bind, bu fekkee ne tamit, déglu ma, bu fekkee ne dañoo bind ne dañ fee bëgg a jëlee jaamu nit, boobu d'accord naa ak yéen, ndax jaamu nit amu fi.
Waaw, xam nga bu ma ko teg, waaye xam nga bu ma ko tegal dama la koy.
Boobu moom gisuma.
Waaw.
Gisuma ku fi jaamu nit. Kan mooy jaamu nit?
Waa waa léegi may ma waa léegi may déglu, waa léegi may déglu.
Mais bu dee nekk fii waa kon ñoom lu ñuy Daawa.
Tontu naa la si biir wax xamoo tey jii ni doonee ni day xeex nangam.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kattan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.